Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokku internetu People 24. Ñu ngi amati mbégte, contentement bu baax a baax. Babacar, ñu ngi amati mbégte bu baax ñëwaat biir koñu Boy Niang ah, fekk fi am di bu Boy Niang. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti ci li nga xamante ne mooy ci côté lamb. Gis nañ démb signature Boy Niang ak ki nga xamante ne mooy Reug Reug ba mu jeexee ak li ñuy waxante ci ay kaddu. Mais noonu laay def tamit, Babacar, tout le temps di wax gars yi di jàllale li nga xamante ne mooy garabu kattan bi nga xamante ne ñu ngi koy jaay. Ku ci bëgg rek ñu woo ci 77 745 32 31. Mooy garab gi nga xamante ne ñu ngi koy jaay, garab gu efficace di dox ci wàllum li nga xamante mooy ci impuissance sexuelle wala ñi nga xamante ne dañoo am awra bu gàtt. Buñ diggante ak ñun ci 77 745 32 31 rek, dañ ci am nañ ci ay saafara yu jéggi dayoo. Am di ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare.
Oui Abou, maa ngi lay fay di la delloo ziar, di nuyu mboolem jullit, waaw, di nuyu ñëpp, waaw, maa leen nuyu di leen sant di leen gërëm, waaw, maa leen nuyu bu baax, waaw.
Lamb ñëwaat na de.
Waaw, lamb ñëwaat na, waaw. Lamb moom ñun moom premier janvier moom ku ne xamee nañu ko quoi. Waaw, premier janvier moom ñoo ko moom. Donte nag Yàlla mooy maye ndam, tey mu may ñu, suba mu xañ ñu, mais incha Allah gëm naa ni premier janvier bii di ñëw, si kàttanu Yàlla ñun ñoo ko moom quoi, incha Allah.
Premier janvier, diggante Boy Niang ak ki nga xamante moo nekkoon Modou Lo, ci la Boy Niang daanu woon premier janvier boobu. Mais Boy Niang tey mu bëriwaat datu premier janvier. Loolu nag histoire la. Lan la yéen diggante Boy Niang ak premier janvier, lan la?
Non, loolu mbégte la rek. Xam nga tey nit moom, doomu aadama da ngay sabab lu benn affaire di ci yaakaar, te tamit mu nekk loo xamante ni tey date boo xam ne yow da nga koy yàgg bëree di ci am ndam, tamit mu nekk date boo xam ñu bëri dañ la ko xamee. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Tey bu la ko Yàlla mayee, bii di ñëw nga ñëw mu xañ la ko tamit, da ngay xam ni da ngay nangu ndogalu Yàlla rek, te xam ni tamit bii di ñëw ni le premier janvier bi 2025 bi, si kàttanu Yàlla gëm nañ ni Yàlla dina ànd ak ñun bu soobee Yàlla ak yeneen bi, incha Allah.
Am di damay xuusa yow dugga yow ci rek ci waxtaanu diggante Boy Niang ak Reug Reug. Boy Niang Reug Reug, combat bi bëre yi méngoowut en 100 %. Man tout le temps la gars yi, Boy Niang ak Reug Reug seen bëre dafa xaw a juyoo. Boy Niang mbër moo xamante ne day jàpp di xeex di bëre, mbër moom day taxaw di xeex. Tey Boy Niang ak Reug Reug, combat boobu tey ak li Reug Reug wax ci làmb ji ne Boy Niang man maa la mun foofu.
Waaw, non, xam nga moom rek dafa réere mbir quoi. Rek dafa réere mbir, ndax xam nga dafa réere mbir mooy moom bu toogoon rek seetaan ay vidéo Boy Niang, fi Boy Niang jaar ak fi Boy Niang rampe, Reug ak Boy Niang bokkuñu sax qualité bëre. Amaana nag sénégalais moom ñoo gaaw a xëy rek beddi nit wala ñu koy fàtte nit lu fi nit liggéey. Mooy Boy Niang li mu fi liggéey ci ginnaaw, ñoom waruñu ko fàtte, ndax Boy Niang daan na fi kurul champion bu ne, daan na la fi. Kuy tax ngemb fii booy bëree da nga koy sóoraale. Bu nee Boy Niang rek nga ni non, mbëre ngi noonu, mbër kaamil, te fu ne jaar na fa ak nit. Amaana nag nit ki benn defet da nga koy am wala ñaar rek nga gis ñu commencé non munul wala nii wala nii wala nii. Waaw, mais Boy Niang moom ku fàttaliku démbam di nga xam ne moog Reug Reug bokkuñu sax. Te man li ma si wax rek mooy Reug Reug man champion la quoi, wax dëgg fa Yàlla dañ koy nangul champion, mais man dama jàpp ni première jàllukaayam pour mu yëg cour des grands da ko ñëw ci Sa Thiès, Sa Thiès daan ko. Bii mooy deuxième combat am pour man quoi, combat yoo xamante ni moo nekk combat jànq. Mais boo xoolee arrière Reug Reug quoi, gisuma man ban champion la Reug Reug la daan bëre dóor quoi, ban mbër bu mag la fi daan ba tax ñu naan kii Reug Reug nii. Waaw, ñu fi daan ñëpp déggatoo leen ci làmb, te Boy Niang ñi muy bëreel ay champion lañ, ay naanaan lañ, yaa ngi leen di dégg. Contre Sa Thiès moom ñëw na perte ko. Bii mooy deuxième combat, mooy deuxième chance am quoi pour man. Waaw, dafa war a yaru rek quoi, te xam ni dafagul dara ci làmb quoi. Pour man defagul dara dara loo xamante ni nit ñi war nañ tax ñu naan Reug Reug dafa mën bëre wala champion la wala ndaanaan la, waaw.
Mais boo déggee Reug Reug ne, boo déggee waxi Reug Reug, Reug Reug ne Boy Niang man maa la mun foofu.
Non, loolu ay wax la rek, xam nga loolu ay waxu Nagasaki la rek. Reug Reug dafa war a fàttaliku ci ginnaaw ba muy doog a ñëw bëgg a bëre si. Yàgg na toog buntu kër Boy Niang école ba ñuy dëkk fële cité 3 boobu duggagul arène. Li ma lay wax nii yàgg na.
Mu booy la woon daal.
Suñu booy la woon. Mu ñëw dina Boy Niang yow sama idole nga, moom na fàttaliku loolu ba muy ñëw fële diñ fekk cité 3. Waaw, boobu li ma lay wax nii yàggul, ay 2014 2013 côté yooyu la quoi. Waaw, ba bëggoon ñëw nekk si équipe bi sax, xanaa léegi la rek. Ah, moom na fàttaliku loolu.
Bëggoon na ñëw si équipe bi.
Bëggoon na ñëw si équipe bi ba muy doog a débuté, équipe Boy Niang bii la bëggoon ne. Waaw, si la delloo dem Caaroy, mais moom na fàttaliku ba muy ñëw buntu kër Boy Niang di fa toog. Waaw.
Dëgg la. Démb ko ci biir débat diggante moom ak Reug Reug, mu ne ko diggante moom ak Boy Niang, mu ne ko man maa la ëpp doole tu bu ñu bëggee ñu dem squat xaw ma 300 xaw ma et cetera daal.
Non, moom day wax rek, xam nga tey instant yi benn ceinture bi mu yor nii dañ ko koy nangul quoi, amaana champion du monde la. Mais tey bu si bul yaakaar ne yow àdduna ku taxaw yaa ko mën, moom mi ngi nax boppam. Ndax tey bul ñëw rek gañe nga ceinture, xam nga loolu dañ la koy féliciter, mais si nga war a gën a ànd ak yar. Mais Reug Reug amul yar, amul teggin quoi. Pour man parolam dafa war a mën a rafet.
Waaw, pour man tamit àdduna bu la Yàlla defee dara, da nga war a xam ne Yàlla moo la suturaalagum lii, mais bu si beew wala ngay jéem a def yenn affaire yoo xamante ni da ngay sous-estimer nit quoi. Waaw, man loolu laa gis rek, dama gis ni day sous-estimer nit yi. Dégg Boy Niang rek mi ngi taxaw di wax, mu naan ko yow amoo promoteur bu ma mën a fay. Moom xanaa léegi la ko commencé wax. Lamb ji muy bëre nii le premier janvier, promoteur bi moo ko fay. Kon bu mu taxaw naan ay amul promoteur bi moo mën a fay élément. Waaw, loolu la quoi. Nit da ngay xool sa parole, nga xool sa démb ak sa tey quoi, nga xam ni métti woon na lool sa ginnaaw. Boo demee ba Yàlla suturaal la, fa nga war a gën a mën a ànd ak sa conscience, waaw, di wax wax ju jaar yoon quoi, waaw.
Boy Niang ne ko ci li nga yaakaar da nga ko mënee caalee fekk si duma la ci, mooy ci côté xeex bi. Ñëpp gis nag Boy Niang c'est très bagarreur ci côté bagarre, Boy Niang ci côté bëre. Xam nga nag combat bi damay bañ a def analyse, su ma analyser dinaa indi coow ci réew mi. Combat bi Boy Niang ak Reug Reug, mais Reug Reug tamit ndaanaan la, mbër na lu mu jàpp moo ko moom ci làmb. Ah, mais muy bëre Boy Niang yàgg na di ko wax mun leen junni ne xam ne ñaari junni ko dàq te ndaanaan bu def ndaanaan na koy faj. Waaw, wax yooyu foofu noo dégg wax yooyu?
Ma ne non, wax jooju noonu boo xoolee moom rek dafa réere mbir rek quoi. Moom bu taxee mu ne moo daa xeex Boy Niang wala noo jël naa champion du monde rek, maa mën ñëpp. Le premier janvier yàggatul, te si kàttanu Yàlla bu taxawee fu mu fekk fu mu taxaw dinañ ko fekk, dinañ ko duma, dinañ ko daan. Déggoo moom day nekk di wax ay waxu anglais yooyu. Man xam nga ban wax laa génnee jamono ñu toll nii, mooy espagnol bi ma dem jàngi ji. Nee naa ko copie koko paako tolo loria une minute 3 secondes ma libéré waa Pikine ñëwaat. Waaw, challenge boobu moo génn. Pi koko paako tolo loria une minute 3 secondes Boy Niang libéré waa Pikine.
Boy Niang Reug Reug bu ñu xeexee luy xew?
Non, kon booy Reug Reug, Reug Reug, Reug Reug dina mel ni mbàccum gerte barki sëñ Modou Kara kanamam googu noonu. Moom buy xeex day gëmu. Waaw, dina mel ni mbàccum gerte, billaay wallaay taalaay. Moom bu taxawee ne day dëggal boppam, day xeex, dina xam ne élément tubaab bi xam nga da ngay ñëw rek jàpp yoonu dóor, mais lii du loolu de. Billaay da ngay taxaw takk sa ngemb jàkkaarloog moom, amul ay gants, amul dara, taxaw benn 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 benn. Xam naa duñ fa yegg ndax Reug Reug boo xoolee nu mu bëreeg Sa Thiès, affaire tapette la. Ba ko Sa Thiès gëdamalee daa daw dugg tànk yi ñu daan ko. Te bii mooy deuxième combat am quoi pour man, waaw.
Te lan ngeen moytoo Boy Niang tey ci côté Reug Reug tey, ci côté Reug Reug?
Non, Boy Niang amul lu ma koy moytoo, ndax xam nga amul lu ma koy moytoo. Reug bu jàppul du bëre, Reug bu teewul say ngemb du bëre. Te ñun daanee nañ mbër nu ne. Boy Niang boo xoolee carrière am, jàppul mbër daan ko. Boy Niang jàppul ay ngemb daan ko, mais Reug tant que jàppul sa ngemb ba jàpp ne la jàppal ma jàpp, non du bëre. Reug da nga mës a gis mu daan kenn sans ay ñëw plaqué wala mu ñëw nii day daw tibb sa tànk wala mu jàpp sa ngemb wóyale. Waaw, moom yooyu lay bëre. Ñun xam nañ ni muy bëre. Na rey na yaru rek. Daanaka fi benn daanaan damay wax ban daanaan la fi daan. Bombardier mi fi daan, kooku mooy jaaruwaay kaay moom sax moo tax gars yi sax ñeme Waaw, moom daal moom Bombardier moom, waaw, maa ngi koy nuyu de passage quoi.
yi daar gi.
Moom moo may booy sax fit na fit nii ay Reug Reug, ay Franc ñëw may leen ñu yéeg nii ñuy wax. Mais Reug Reug kan la fi daanaat? Sa Thiès bi ñu yaakaaroon ba mu ñëwee da see échoué, te Boy Niang dafa jàpp Sa Thiès daan ko. Reug Reug daanaat fi beneen champion, ay Gris 2, yenn gars yi la fi daan, mais Reug Reug kan la fi daanaat ci mbër bu mag? Na yaru rek. Waaw, dafa war a yaru quoi.
Mais est-ce que bonne analyser ci combat wu Sa Thiès ak Boy Niang la ñu bëree ak la Sa Thiès bëree ak Reug Reug foofu tamit, est-ce que foofu ngeen bëgg a comparer ba jàpp ne bu leen jàppee rek na ngeen koy def benn voyage lamb ji jeex?
Non, lamb par lamb la. Dañ ne lamb par lamb, lamb bu nekk ak noo koy bëree. Te rek xam na ni ñu koy bëree bu baax. Li si kanam réew li bët. Daanaka boo xoolee un mois moo ci des quoi. Waaw, un mois moo ci des. Ñun daal ñoom ñaar ñëpp Yàlla na leen Yàlla may wér ba le premier janvier ñu sëg ko si jàmm rek, ñëw ñu daan ko si njëkk ak teraanga mu ñibbiwaat ak seen tiram, waaw.
Ñu bari ne Boy Niang daa bëggoon dugal médical ci côté daa am blessure, daa bëggoon dàq date bi. Mais démb Boy Niang ni ma gis, Reug Reug ni ma gis, ah, ñaari mbëri dara wokku leen de, dara dalu leen de.
C'est que dafa am ñoo xam dañuy analyser lamb parfois, mais dañuy juum quoi. Ay genre lambologue yi dañuy juum quoi. Nit ki bu ko xool mu dox rek nga ni noo kii amatul doole. Doole du luy volume. Ñun Boy Niang bu jeexee lañ koy gën a wóolu ko bu amee bu jëlee poids. Da nga koy xool ci Boy Niang contre Balla Gaye. Ñun Boy Niang bu tuutee ñu gis Boy Niang mi xam ni kii tuuti na, moo ñu gënal fuuf Boy Niang di dox di ubbeeku. Waaw, ñun Boy Niang bu tuuti comme Boy Niang bi ñu gis démb moom lañ gis contre Balla Gaye.
Man de Boy Niang bi ma gis keroog fii si ngeen tali mu ngi ak doole de.
Waaw, non, man doole, ñun doole jooju lañ bëgg mooy mu physique rek. Ñun na taxaw def der. Boo xoolee contre Balla Gaye, ñun Boy Niang boobu lañ gisaat nii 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 nii. Waaw, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla na ko Yàlla may wér, musal ko si cat.
Bu ñëwee samp jaaga nag ni ko kaay Boy Niang kaay ñu reyante tey am Jóob joxal Njaay ñu génnee ndel yi.
Non, loolu du am, gëwma loolu sax. Reug Reug du bëree noonu. Reug day négocier nii nii di wax rek, mais Reug bu Boy Niang xamal lu muy xaar. Waaw, wax baaxul sax.
Waaw, Yàlla baax na quoi.
Am dina am la nga xam code bi de.
Waaw, non, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Code lan la? Code 10 wala code 20 la?
So kii.
Code 3 la, code 3 la.
Liñ ko mayoon si contre xaw ma anantani xaw ma nan ku mu doon kiyal noonu. Waaw, ñun waaw, code boobu noonu ñun xam nañ code boobu. Waaw, foofu lañ koy téye rek, li si kanam rawuli bët nii incha Allah. Le premier yàggatul abu.
Nee na Boy Niang nee na ko lii du MMA de.
Bon, lii day MMA ay taxaw nii jàpp daw, xam nga yanu dóor, xam nga nii kërëb kërëb, taxaw si télé yi di média yi di ratatati rek. Moom nay wax rek, bu paree buñ bëree ba pare nañ demaat ñu dem bëree MMA.
Càppaacul bi daa mel ne pare na de.
Bon, ñun dañoo pare démb, tey di doog a ñëw. Ñun duñ tegle ñaari defet, ñun suñu làmb xamuñu loolu boo ñaar.
Boo leen pare ci làmb ji ngeen dem MMA.
Waaw, nañ dem MMA dem bëri ji waat.
Tëj barrière yi.
Tëj barrière yi, ñu jàkkaaroowaat. Waaw, déggoo lu ma ko xanaa, nee naa ko ko pii ko ko paa ko tolo loria. Waaw, 1 minute 3 secondes waa Pikine ñu yónni yaa xam te ñu 1 minute 3 secondes ñu libéré waa ji ñibbi si waat.
Pikine soxla na ndam bu Boy Niang ci kaw Reug Reug de.
Daa soxla Boy Niang moom xam na li ngay xaar instant bii nii.
Boy Niang tamit dafa bëgg bëre combat roi des arènes, te combat bi moo ko mën a may loolu. Est-ce que dina yomb ci Boy Niang combat bi?
Non, combat bi fii moom amatul luy yomb. Boy Niang ba mu xasee ba nekk cour des grands amatul lenn luy yomb ci moom. Dara yombatul ci moom. Moom ba mu xasee bay bëreeg ay mbëri mag la amatul lenn loo xam da koy yomb ci moom quoi. Lépp ay jaaruwaay la te lépp xam nga day metti si moom. Lu ñuy gën a dem muy gën a metti. Waaw, combat bu yomb amatul.
Dëgg la. Dem ban taxaw seetlu dem nga gis ci Reug Reug démb ba démb, loo gis démb ci Reug Reug?
Non, démb li ma gis man sama mbër laa xam quoi, te ci moom laa mën a wax. Mooy état bi ma gis nii mu yor ko, man état boobu laa bëgg quoi. Waaw, état bi ma gis nii mu yor ko, man loolu laa gëm. Gis Boy Niang ñëpp ne dafa jeex. Waaw, man bëgguma ay volume, man volume mu Boy Niang damay tiital. Heure moo ko gisee si làmb sama xel du dal. Voilà.
Waaw. Démb lu ñu gisee Reug Reug?
Non, Reug Reug gis naa ko moom na nekk si jàmm moom rek, nekk si li mu war a nekk rek, ñun ñu nekk si li ñu war a nekk quoi ba le premier janvier. Man moom aw ma lu ma koy wax mooy Yàlla na ko Yàlla may jàmm ba le premier janvier mu ñëw ñu daan ko si une minute 3 secondes dellu si waat. Waaw, man loolu laa bëgg quoi, te ñëw na ñëw dëggal boppam. Waxuñu mu taxawee naan ay kaay fii ak kaay fii. Waaw, làmb la, dañ ko fay fay ñu. Waaw, loolu la, na ñëw taxaw ñu dëggal.
Mu taxaw fële.
Naan ko ay kaay.
Taxaw pekkan naan Boy Niang kaay.
Waaw, loolu naan laaji ba.
Firi daggi jéngi dem jëli Boy Niang.
Non, rek xalaatul loolu. Ñun ñoo koy fekk ji, mais rek xalaatu ñoo fekk si. Non, rek bu ñu fekk jee, non, dina mel ni waay, dina mel ni wanagu mbott. Billaay wallaay taay fu ñu naan ngeek ngeek ngook ngook, dina mel ni wanagu mbott. Rek bi ñu fekk si rek. Non, boobu loolu kenn waxatu ko.
Ci am di boobu làmb.
Ñun ku ñu attaqué dootoo ko defati. Amul.
Ay le premier janvier.
Non, incha Allah ñoo ko moom, bii moom ñoo ko moom. Yàlla gëm naa ne dina ànd ak ñun te day ànd ak ñun bu soobee Yàlla.
Waaw. Jërëjëf Amdy, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëfal bu baax abu, yow sama waay nga, sama nit nga. Waaw, sama gaayan nga, sama waay nga, te damay gis vidéo yi ngay def, damay gis say interview, damay kontaan si yow ndax sa xol moo rafet quoi. Dañuy déggante même bu dul làmb, xam nga.
Yow sama waay nga.
Waaw, sama waay nga. Démb la tey di doog a ñëw quoi. Yàlla Yàlla dooli sutura rek. Waaw.
Jërëjëf Amdy.
Waaw, jaajëf abu, kontaan naa waaw.